Noo gisee discours Ousmane Sonko bi? Daf mel daal mi ngi présenté opposition boo xam wala boog sa assemblée boo xam ne bu ñëwee Sénégal yi daañu ci gis seen bopp. Mais daf mel ni gën na dëggalal daal ni président bi fi ne di président Bassirou Diomaye Faye daañu ko jox majorité ci Assemblée nationale, waaw.
Waaw, tout d'abord, xam nga boo seetee Ousmane Sonko dafa wax loo xam ni peut-être nag am na ñenn ñoo xam ne mën nañ ci gis seen bopp. Maanaam wane na ni Pastef njëkk na dem Assemblée nationale, mu am benn député muy moom. Mu laaj Sénégalais yi ndax mat naa ko wala matuma ko. Gars yi xamal ko ne ko mat nga député. Pareen saa yi du nombre ngeen di doon pour nga briller. Lu tax Ousmane Sonko, bon, boo seetee bi muy am benn député boobu tollu wutoon fenn fi.
Waaw.
Mais am na liggéeyam bu bari Assemblée nationale la ko liggéeyee. Ci position yi nga xamante bi ñu ko doon jël, ci gis-gis yi nga xamante ni bi mi ngi ko doon wax. Maanaam dafa dem ba mujj gi ci biir député yooyu yëpp mu nekk koo xam ni maanaam nit ñi gis nañ ko ci.
Te boobu du nombre la woon.
Gars yi di ko pareen saa yi ngay defaral nit ki te doo yëg ni yaa ngi koy defaral. Mooy bi muy wax ba gaa yëpp génn. Donc mu taxaw continuer ay waxam. Wax li nga xamante ni bi moom la doon wax. Benn nit bu dem ba sonal
Majorité.
Majorité ba majorité bu mënatuñ koo dékku. Foofu la leen wanee ñooñu ne leen wax dëgg fa Yàlla duma seen moroom. Parce que majorité bi yépp ñi ngi wax muy toog di leen déglu. Mais moom attanuñu ay waxam. Ba tax ñu ne nañu génn. Foofu ñoom ci seen jëmmi bopp dañ ko doon tuutal. Waaye loolu ndam la représenté tey.
Si.
Parce que tey ñu ne sa maam moo jàkkaarloo woon ak cent nangam député ya, wax ak ñoom bañ mujj gi ñu daw. Xam nga loolu ndam la ci jamono ji ñu toll nii.
Si.
Mu wax leen parce que am na ñeneen ñoo xam ni jàll nañ nekk député. Mais est-ce que def nañ li Ousmane Sonko def? Est-ce que brillé nañ ci Assemblée nationale? Xam nga am na ñu bari ñoo xamante bi jàll nañ ay prix forest ak et cetera, mais xam nga brillé wuñ. Moo lay wan dayo ki nga xamante ni ki mooy moom.
Waaw.
Mu wax nag ci député ni mu war a mel. Wax leen député def du ñu fi nekkal, nekkul député boo xamante bi dañuy nekk député ne président Diomaye Faye bëgg nañ ko lool, sopp nañ ko lool, waaye du ñu nekk député Diomaye, député askan wi la ñuy doon. Da ci la wax ne li tax ñuy doon député askan wi, yéen askan wi lu ngeen buggut, bu Diomaye dugaloon loo xam ne bugguñu ko, askan wi duñ ko voté.
Waaw.
Daan ne te lu mel noonu ci lay commencé lim ne ku mel ni Guy Marius Sagna, xam nga ni fu mu bokk. Te Guy Marius Sagna wax na ko.
Si.
Taxaw na fa ci Casamance ne duñu ay député lii. Bu ñu parce que lu ñëw danañ ko càmbar.
Président.
Xool ba xam ndax lu gën ci réew mi la wala du lu gën ci réew mi. Moo tax ñu xam ni assemblée bi ñu jëm, Assane, incha allah dinañ am assemblée de qualité.
Ay suyeur lañ nekk.
Parce que xam nga lu tax?
Suyeur.
Day yomb lool ci assemblée bi sax, day yomb lool. Xam nga lu tax? Parce que gis nga ñii du ñu dugal ay projet de loi yoo xam ne pour jéem a galgal ay nit la.
Déedéet.
Lépp lu ñu fay jéem a dugal, député yi bu ñëwee day yomb ci ñoom sax pour ñu voter ko. Xam nga lu tax? Parce que dinañ xam ne lii askan wi boo leen ko joxoon ñu voter ko.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy lii nekk. Mais dañ doon jël ñi fi jóge, dañ doon jël loi yoo xamante ni boo ko joxoon askan wi, xam nga di voter askan wi taxaw fii bëgg a dugg ci biir assemblée bi bëgg laa duma. Nga bëgg a wax ne yow askan wi ngay liggéeyal. Abdoulaye Wade def na ko fi.
Waaw.
Macky Sall am na yu bari yoo xam ne fii la woo alkaati yi ñu taxaw muy voter ay loi am.
Wallaay wallaay.
Lu mel noonu xam nga ni nguur gi xalaatuñ di yegg foofu.
Wallaay.
Di voter loo xam ne bi askan wi dañ ciy opposé wu.
Nga indi say alkaati.
Ba tax ñuy indi seeni alkaati. Loolu moom xam nga ni bés bu nguur gi demee ba yegg foofu moom mooy faillir nañ à leur mission. Loolu xalaatuñ ko. Te defe naa ni loolu du mës a am. Te député yi jàpp naa ni yëf yi dina yomb ci ñoom lool. Donc en tout cas
Maanaam président Assemblée nationale bii di ñëw daal, bu gaa yi amee majorité du sonn.
waaw. Non, du sonn. En tout cas di leen ñaanal daal. Majorité bi ñu am ko bu baax a baax a baax.
Waaw.
Ba pare pour ñu mën a doxal réew mi.
Ay, loolu am nga ci droit.
Kan man?
Damay ñaan maa tey nga ne man loolu am nga ci droit.
Ah, maa tey nag.
Loolu am nga ci droit. Tax ma ne loolu am nga ci droit.
Sénat laa lay wax tontukaat.
Déet, waa xam nga kat am nga droit ñaan gi gañe.
Ban droit?
Waaye loolu jar na maa tey.
Assane, xam nga ñaari affaire ma am.
Waaw, te day
Xam nga ñaari affaire ma am. Xam nga l'autre jour dama déglu kii nu mu tuddati, dama déglu kii nu mu tuddati, Pape Makhtar Diallo.
Ah.
Mu def benn vidéo muy wax ne chroniqueurs yi dafa am ñoo xam ne daanaka ñoom ñoo gën a mën a défendre projet Pastef bi que waa Pastef.
Waa Pastef.
Mu ne te loolu du seen rôle.
Waaw.
Ah, parce que war nga mën a gis leneen jubbanti leen, war nga mën a gis lii def lii def lii def lii. Waaw, boo gisul lool nag di wax lii.
Pape Matar.
Nga wër ko.
Ah, da wër ko. Ah, kon da ngay wëri pour wax.
Waaw. Waaw.
Xam nga c'est que dafa am ñoo xam ne dañoo dugg ci benn kii, man nekkuma ci logique boobu quoi. Dafa am ñoo xam ne dañoo dugg ci benn logique maanaam
Mais est-ce que Pape Matar li mu wax jërul xoolaat pour gars yi bañ a 100 % fi ñu toll di kii rek di xalam rek?
non Di xalam.
Foofu la bëgg a wax, waaw.
Waa, angle boobu la waxee. Moom angle boobu la waa non, angle boobu sax la waxee, li nga wax noonu angle boobu la waxee.
Non, dama ne ci li ma xalaat, ci li ma xalaat. Fu ñu toll di xalam.
Mais kaay ma wax la.
Waaw.
Moment bi ngay wax ne fu ñu toll di xaram, ñaata nit ñooy toog di sànni xeer ci lu dul dëgg? Lu tax waxoo ak ñooñu? Ñiy wax ak ñooñu loolu lay kaas. Li man, ah, pour man loolu lay kaas parce que ñaari affaire a fi am.
Ñuy wax ak ñooñu. Non, loolu Pape Matar ñi mu ko def.
Non, ñaari affaire a fi am quoi. Maanaam dafa am ñoo xam ni dañu taxaw tembe di gis dëgg gi, di gis ni lii lii la.
Dañuy saaga. Ñee sax Alaaji xas ñu de, dañuy saaga.
Ñuy xas. Yaa ngi dégg?
Saaga ak saaga.
Pour man ñooñu nga war a jubbanti balaa ngay wax ne ñii nga xamante ni bi li ñu gis la ñuy wax, parce que gis sosaluñ dara, parce que des fois li ñuy wax nii lu ñu gis la de. Man créé lu ma leen dara, yokk lu ma leen dara, mais lu ma gis laa wax.
Waaye da nga joxe sa xalaat ci penc mi.
Du dëgg. Sa ci penc mi ngay gis lii nga gis, nit ñi gis nga leen wala gisoo leen?
Gis na mais opposition bi nga gisaale leen dara boo gisalee waa Pastef da nga gis.
Gisuma fa dara laa fa gisul.
Ah, Alaaji nag opposition war nga faa gis dara.
Laa fa gisul, gisuma ci dara.
Waaw, da nga faa war a gis dara nag.
Gisuma ci dara.
Soye.
Day tàng na de.
Yërëm kay tàng. Yërëm kay tàng na tey nag.
Ah.
Gisuma lu ma fa gis, li ma fa gis bu ma ko nettalee fii ñu wax parce que ay saaga laa fa gis ñoo xam dañoo taxaw seen programme saaga Sonko la mooy seen programme. Déggoo leen ñu wax dara lu dul saaga Sonko. Saaga Sonko mooy seen programme.
Non, saaga
Waaw, presque.
Nee naa la ñii ñoo ci tane, waa jàmm ak njariñ yii ñoom
Sonko ak
Waa jàmm ak njariñ duñu wax, ñoom duñu wax lu ñaaw moom.
ñoo ci tane. Xam nga, mais les autres ñii ñëpp dañuy saaga rek la ñuy def.
Ñoo jàmm ak njariñ moom du saaga.
Maanaam ku dañuy xëy suba ba ngoon di saaga Sonko. Yow Sonko ngi wax ay programme di wax kii, yow kañ waxal loolu. Bu fekkee ne kii nga ne contre nga ko wala yow lan nga bëgg a wax, ndax yooyu ngay xam ni moom lay proposé ànd nga ci wala àndoo ci.
Ah, ñi ngi wax pourtant ñi ngi wax de. Ñi ngi wax de.
Am lan lañ wax? Yow mi leen di déglu kañ wax.
Wax ne ñi ngi wax si góor jigéen, ñi ngi wax si bañ Sëñ Tuubaa ak bañ Sëñ Tuubaa yooyu kay wax dëgg Yàlla siiw na.
Góor jigéen.
Kay.
Sonko leen gën a bëgg Sëñ Tuubaa de.
Alaaji génneel foofu. Xam nga
Te boo leen te boo leen te boo leen gën a bañ góor jigéen.
te Assane xam nga Assane lu tax mu dangereux? Assane day xamu taal ba pare toog fee nag yoraat potu fleur am. Waaw. Assane mooy mboq sëñ bi jox la ko.
Sawr la.
Ngay door sëñ bi nag mu yoru yat di la dóor.
Non, non, waxuma sëñ boobu dong de. Moom gis na ay vidéo yeneen. Ñoom gars yi bañ demee Mbàkke. Gars yi jàmbaar lañ de. Mbàkke moom gars yi dañ leen a bëgg
Aywa.
Fi ñuy campagne loolu foofu gars yi dewuñu foofu de.
moom.
Bu yeboo ñu jël loolu teg ko ci suuf.
Gars yi bëgg nañ leen de.
Gars yi xam nañ bu baax ñi bëgg Sëñ Tuubaa ak ñi bëgg a jariñoo sëñ bi.
Waaw, dëgg la de.
Gars yi xam nañ ko de. Wóor na Yàlla.
Macha allah. Aywa.